Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Tey nag dañoo ñëwoon wax ci Oustaz Taïb Socé mi nga xam ni dafa am problème ak yoon. Oustaz Taïb Socé nag, ku nekk xam na ni xam-xamam bu rafet, ku nekk jëriñoo nga ci xam-xamam. Kon bu amee problème tey, Oustaz Iran Ndao ak Oustaz Alioune Sall toog ne dañu koy defal téléthon pour jàppale ko yan boobu nekk ci loosam wàcc ko, moo loo xam ne ñëpp a ko rafetlu. Képp kuy jullit rafetlu ko, képp kuy jullit ñaan nga loolu xaalis boobu mot ba Taïb Socé mun a am liberté am. Ndaxte nag jullit la, te sa mbokkum jullit saa bu amee problème rek war nga jug taxaw jàppale ko. Tey nag suñu papa jooju sa Ahmed Khalifa Niass nee na xaalis boobu dañ ko war a yóbbu trésor, ñu xool ndax xaalis boobu lew na wala lewul. Tax te li ñu def sax nee na jaaduwul, nekkul ci diine. Man nag xawma ci mbirum diine lu bari, waaye Sénégal ba mu daj suñu sañoon tey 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 Taïb Socé génn ca kaso ba le mu nekk, ndax yéenewuñu ko ko, te jullit la comme ñun. Ma bëgg nag nit ñi nag ñu bàyyi loolu xel. Suñu papa Ahmed Khalifa Niass, yow sa bopp sax danga waroon yëkkati xaalis bu bari, nga ne kii de comme oustaz la te jullit la, te jullit kat ndimbalante rek la ñu wax, jullit dañoo war a jàppalante. Yow nga yëkkati lu bari joxe ngir Taïb Socé, joxe ngir sa mbokkum jullit la. Waaye te tamit toog nag naan nag jaaduwul, loolu doy na waar lool. May ñaan jullit yépp nag, ku nekk ku ci deful woon sa loxo nga yëkkati sa alal nga def ci, muy 1000 francs, muy 500, muy 1000, muy lu mu munti doon, ndax Taïb Socé la te am na lu mu def fii ci Sénégal, jàngalekat la te ñëpp ni ma ko waxee woon jëriñoo nga ci xam-xamam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ba beneen yoon.